Gi xibaar yi ñu tàmbalee ko mbirum Ndiaga Diouf. Yoon sunliwaat na dossier bi. Barthélémy Dias mi ñu cay tuumal, le 10 novembre la ñu ko woolu ci kanamu cour d'appel bu Ndakaaru, mu dib convocation gannaaw ba mu ne candidat la ci mairie bu Dakar. Waaye ku xam-xamam màcc ci wàllu yoon nee na candidature yu Barthélémy Dias mënatuñ ca dara, waaye bu dee gagné na, yoon daan ko, amaana ñu jël mandat bi ci moom. Mbour, Caajaay ak Sandiara, fu ca nekk Yewwi Askan Wi amatu fa liste, lépp la ñu rejeté. Coalition bi di ci tuumaal ndawal nguur ga ca département ya, ga ca département ba, maanaam préfet ya ak sous préfet ya, ba pare ne lii du jàll. Loola tax ñu ne dañuy yóbbu mbir mi ci kanamu cour d'appel bu Thiès ngir rek ñu àtte leen. Mamadou Badiane, ñu gën ko xam ci tuur yi Gaynde, ba fii moo nekkoon coordonnateur Yewwi Askan Wi ca Pikine, doonoon it militant grand parti, waaye tekki na ndombol tànkam, génn ci coalition bi ba set wecc. Li ko metti mu ne mooy li waa Yewwi def, investir candidat bu Pastef ba ko ci touche yi. Sénégal dana taxawal stratégie bu bees ngir gën a mën a xeex terrorisme, njaaxum yi ñuy def ci di ko jaarale ci xarala yu bees yi wala sax bandi yi lëmbee ci frontières yi. Loolu la ministre des forces armées xamle démb ca Fatick ci bi muy jiite sortie 52eelu promotion bu école sous-officier bu gendarmerie. Tàggat yaram des na ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne. Xibaar yi aday Fama Roche Fama John doogay jeexale li ci yéene kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Kader Lo moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Tàmbale ko mbirum Ndiaga Diouf. Yoon suliwaat na dossier bi. Barthélémy Dias mu ñu cay tuumal, le 10 novembre, 10 fan ci weeru novembre daal la ñu ko wóolu ci kanamu cour d'appel bu Dakar, mu di convocation gannaaw ba mu ne candidat la ci mairie bu Dakar. Ci loolu ñu teewlu maître Khoureychi Ba di avocat am, nee na Barthélémy dana dem wuyu ci.
Ce matin, huissier dafa ñëw këram, kër waajuram, parce que pour kenn ni moom kër waajuram la dëkk, indi ko këyit ni ko cour d'appel dafa la soxla pour nga ñëw àllarba bi le 10 ñu atte la troisième chambre. Donc moom jotul sax këyit bi, ndax gisul sax huissier bi, ndax boobu ñoom guddi bi yëpp ñu ngi woon fële déposer seen dossier d'investiture pour mairie de Dakar bi. On sait que moom depuis daaw jéeg pratiquement mbiram bi mu ngi cour d'appel, ñu koy woo di ko renvoyer rek, ndax bi ñu ko attee moom kontaanuloon, mu def appel. Ñi mu àndaloon nag ci projet bi kenn newatul ci territoire sénégalais, ñëpp génn nañ Sénégal. Bon, léegi nag xel tey na daal, parce que actuellement ñoom décidé nañu ni que mënul tombé nu gaawee nii ak nu mu tombé nii ak de. Donc liñ ci gis ñuy wax ko, parce que c'est pas la peine de ay langue de bois. Jurisprudence bi ñu defoon Khalifa Sall, dindi ko ci poste maire Dakar, moom gaa ñi bëgg a defaat. Ndax dana sotti wala du sotti, mu ngi suñu kanam Yàlla rek. Jot na kayitam pour mercredi en fast track bi. Won nañu ni ñoom dañu bëgg accélérer procédure façon bi nga xam ne lu mu gën a gaaw. Bii niroowul affaire bu ñuy renvoyer, koy atte atte bu gaaw, te li ci des aussi ñun daañu ko accompagner si la ko.
Déjà dina dem wuy ji, déjà dina dem wuy ji mercredi.
Absolument, loolu mën ngeen ko laaj, na leen ko confirmer incha Allah. Mu ngi fii, day en bonne santé, loolu entravé dara ci liggéeyam ak ci programme politique am. Dem wuyu ji tribunal, incha Allah dana ko def.
Maître Khoureychi Ba di avocat bu Barthélémy Dias. Waaye keneen ku xam-xamam màcc ci wàllu yoon nee na candidature Barthélémy Dias ci mairie bu Dakar bu ye boo xam ne mënatuñ ci dara, waaye nag bu gàññee fekk yoon daan ko, amaana ñu jël mandat bi ci moom. Mbour, Caajaay ak Sandiara, fu ca nekk Yewwi Askan Wi amatu fa liste, lépp la ñuy rejeté. Coalition bi di ca tuumal nag ndawal nguur ga ca département ba, maanaam préfet ya ak sous préfet ya, préfet ya ak sous préfet ya, ba tax na mu ne daal lii du jàll. Loolaa tax coalition bi ne dañuy yóbbu mbir mi ci kanam cour d'appel bu Thiès ngir ñu àtte leen. Abdourahmane Diallo.
Ginnaaw bi ñu bañee jël seeni dossier ci ay communes yu mel ni Mbour, Sandiara ak Caajaay, waa Yewwi Askan Wi fas yéene yóbbu mbir mi ci kanamu yoon. Maître Abdoulaye Tall mooy candidat Yewwi Askan Wi pour mairie bu Mbour.
Jot nañ suñuy procès verbaux de constat en personne responsable, def nañ suñuy constat, te incha Allahu si heure yii di ñëw dinañ saisir la cour d'appel de Thiès, parce que mooy la cour d'appel de ressort bi nga xam ni moom la fi yoon teg pour mu atte yu mel nii.
Coalition bi nga xam ne ci kujje gi la bokk di xamle ni préfet bu département bu Mbour ñi ne ci nguur gi la gën a jàppal tànk, moom sax ay élection yi nga xam ne du am opposition loolu la bëgg.
Constat bi ñu def si biir Mbour mooy nee na ñetti liste la ñu jël, juróom benn liste ba juróom-ñaari liste dafa ñëw rek taxaw ne rejeté naa ko, dem leen seen yoon, te joxu leen këyit, joxu leen dara, jërul sax liste yi vérifier ko. Nee na ñetti liste yi, benn bi Benno Bokk Yaakaar la, beneen bi maire sortant bi la, beneen bi benn ancien député bi nga xam ne fii Mbour nekkoon, mooy ñetti liste. Te ñoom ñëpp ci jàngat gis nañ ni gannaaw Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñëpp, ñoom ñett ñëpp ñoo ko bokkoon. Kon en réalité ñoom ñoo bëgg a jongante seen biir.
Waaye ñooñu Ousmane Sonko yi ak Khalifa Sall te nekk ci département bu Mbour di xamle ni mbir moomu du yomb.
Comme ñoom xam nañ ni terrain bi yëpp perdre nañ ko.
Population yëpp nee nañ tourné nañ ko leen le dos, dañoo bëgg a def semblant d'élection, te loolu du jàll fii si biir Mbour. May lancer un appel à tous les Mbourois: lii bu jàllee, nañ xam ne élection bu ñëw ci ñi nañ koy defee. Ñoom ñooy xool seeni adversaire, xool ku ñu jàkkaarloo ak ku ñu dul jàkkaarloo. Ku ñu gis jàppal ni mën na leen a yàqal, ñoom taxaw faagaagal la, te loolu du jàll tey, du jàll ëllëg.
Ci fàttali, lu toll ak 6 liste la autorité administrative yi daal di dàqulu. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo. Ca Bambey it, candidat yi nga xamante ni dañoo rejeté seeni liste diggante Ngoy ak Ngogom, ñu ne daañu def ay recours ndax lii bax nii daal xeeñul neex ci ñoom. Babacar Diouf.
Ci commune Ngogom, Mbaye Diouf di cadre bu nekk ci coalition présidentielle, moom moo génn ne ki nga xamante ni moo di autorité administrative bi daf koo xañ àq ak yelleefam.
Bi ma génnee, comme yor naa numéro préfet, xam naa ko bu baax, ma woo ko téléphone, ma ne ko: je vous précise que dàqoo ma parce que dama tardé, dàqoo ma parce que dama manqué document, mais da nga ma dàq parce que da nga ne ay ranger document, te ay ranger document yaakaar naa du raison pour nga mën ma dàq, parce que tant que maa ngi ci ëtt bi, war naa mën a tax toog ranger samay document, nga xaar ma. Mu insisté ne ma on a arrêté, on a arrêté.
Te ndondol moom, waa Wàllu Sénégal duñu am candidat ndaxte seen dossier sous préfet bu Ngoy nangu.
Day fausser le jeu démocratique, parce que ñun dañ ñu convoqué, n'est-ce pas, jusqu'à 0 heure. On est venu, jël nañ suñu jeton, jeton yaa ngi nii. On est venu, la coalition Wàllu Sénégal est venue à 22h44, ñu jox ñu suñu jeton. Donc mën nañ jël suñu temps defar suñu ay dossier, mais pour loolu mënuñu comprendre le sous-préfet génn ak équipe am, ñibbi këram, tëdd nelaw ba set, mu toog ba heure bu ko neex mu ñëwaat ci bureau yi, dañu romb gauche droite, alors que ñun ay mandataire lañ.
Ñoom ñaar ñëpp li ñuy xaar nag mooy ñu notifier leen rejet yooyu pour ñu attaquer décision yooyu nga xam ne nee nañ teguñu ko fenn.
Ñun xam nañ li ñu yoon may, dañuy xaar, dañuy xaar, dañuy xaar mu def li muy def ba pare.
Damay dem ma wuti sama notification de DG. Bu ma ko defee tamit, cour d'appel moo ñu war a ate, ma dem fa aussi dox sa la ma ca war a dox.
Commune Bambey moom, Wàllu Sénégal du am candidat ndaxte seen dossier dafa matut. Sous préfet Ngoy bi nga xam ne jot nañoo wax ak moom ci téléphone, nee nañu de du wax waxu mbedd, wante li mu mën a leeral rek mooy lenn lu ñu fi def ci teguñu ko ci yoon amul ci commission bi. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Mamadou Badiane, ñu gën ko xam ci turi Gaynde ba fii, moo nekkoon coordonnateur Yewwi Askan Wi ca Pikine, doonoon it militant bu Grand Parti bu Malick Gakou, waaye tekki na ndombol tànkam, génn ca coalition bi ba mu set wecc. Li ko metti mooy nee na Yewwi li ñu def daal la munta nangu, dañoo investir candidat bu Pastef ba pare moom ñu ba ko ci touche yi. Démb la ko xamle ci ab ndaje gu mu seqoon ak taskatu xibaar yi. Ndongo Ka.
Malick Gakou daal di ñàkk nag kenn ci responsable politique yi mu njëkk a àndal ci bi muy sanc Grand Parti. Coordonnateur départemental bu Grand Parti ci Pikine ni nag daal dinay bàyyi nag gile kuréel. Mamadou Gaynde Badiane jàpp ni nag Malick Gakou ak parti bi dañ ko doon xeex nag ci bi ñu waree tabb kii di tête de liste bu coalition Yewwi Askan Wi ci Jidda Caaroy Kaw.
Man nag jàpp naa ni sama parti di Grand Parti, di parti ba nga xamante ni j'ai fait beaucoup de sacrifices pour jëmmal ko biir réew mi ak bitim réew. Donc pour man, j'ai été lâché par le parti, j'ai été trahi par le grand parti bi nga xamante ni sama parti la. Comme le parti m'a lâché, donc j'annonce solennellement mon départ du grand parti. J'étais le président de la commission d'investiture de Yewwi Askan Wi ci département de Pikine.
Waa coalition Yewwi Askan Wi mujjee tabb nag ci Jidda Caaroy Kaw ab militant bu parti Pastef. Mu doon nag mbir moo xamante ni jur na fippu nag ci biir Grand Parti bu Malick Gakou. Gaynde Badiane.
Je quitte le grand parti, bàyyi leen ak magu yi, bàyyi leen ak deal yi ñu nekkee, bàyyi leen ak manigance yi nga xamante ne ci loolu la ñuy xëy, ci loolu la ñuy gont.
Gaynde Badiane ni dogal bi mu jël génn Grand Parti nag yëgalagu ko kii di Malick Gakou, waaye muy artu nag ñi di ñoñam yi mu nekkaloon nag ci bile parti.
Ma leen di wax ni leen nañu jël seen destin en main, parce que man am naa ci yàqin ni grand parti, képp ku fa toog nekkoo dara lu dul monnaie d'échange. Képp ku toog grand parti na jàppe boppam ni c'est juste une pièce d'affaire.
Moom responsable politique ba woon ci Grand Parti ni nag ci élection locale yi nu dëgmal, ci coalition Bokk Dëkk Bokk Moomeel la ciy demee, àndee ko nag ak waa parti La République des Valeurs. Ndongo Ka, Pikine, Rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka, jërëjëf. 10 simili moo bootu ci 8 waxtu, ci kanam ñu doxal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Liggéeykat yu hôpital Thierno Mansour Barro nekk ca Mbour, ñoom tey ci suba daañu amal ab toogaanub ñaxtu. Ñoom sax tàmbali nañu def li ñuy wax rétention d'information, rétention de données, maanaam données yi nga xamante ni daal dañ ko yittewoo ci wàllu administration bi, ñu téyel ko seen loxo ba pare ne file ki fan bu ñu waxul ci seen i mbir daañu wàcc ci mbedd mi. Ñoom la ñuy bëgg bokk na ci ñu fay leen seen ndàmpaay yi nga xamante ne 5 weer a ngi nii jotuñu ko. Docteur Moussa Ndiaye moo yore seen kaddu, kaddu gu mu dénk Abdourahmane Diallo.
Boobaak léegi dañoo gis ne loolu vraiment amul benn avancée. Moo tax tey ñu woote waat pour que ñëw pour dénoncer fait boobu, parce que depuis lors ñu ngi ci, mais gisuñ benn avancement du suñu ministère du tutelle, Te fi mu nekk nii, depuis avril, malade yi fajuwuñ, pour personnel bi nekkul ci jàmm, parce que climat social bi ca biir Polymètre neexul, parce que chef de service bi pratiquement moom dafa nekk rek, mais ab siège la, ndaxte moom dogalul dara. Ñun am nañ ay pexe yoo xam ne actuellement ñun utiliser guñ ko woon, mais ci lañ jëm, parce que lu ñuy wax données yi ñuy càmbaree liggéey yi, données sanitaires yi, c'est-à-dire documents yi dañ koy téye à partir du 4, dootuñ joxe suñuy rapport. Ci kaw loolu aussi fas yéene nañ lëkkaloog suñ naataangoo yi nekk ci département bi pour ñu paralyser ko, parce que système bi suñ lëkkaloo ba département bi yëpp bokk, système bi dootul dem. Waaw, loolu aussi bokk na suñu mébét. À part loolu aussi, ñu ngi envisager marche boo xam ne dinañ ko def, boo xam ne dañuy sensibiliser toute la population de Mbour, les bonnes volontés ak les associations yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi te gëm nañ dëkk bi, bëgg nañ suñ dëkk bi dem kanam, ñu ñëw ànd ak ñun ci marche boobu, ñu jébbal benn mémorandum ci préfet bi.
Kaddu yi docteur Moussa Ndiaye, yore kaddu liggéeykat yu hôpital Thierno Mansour Barro bu Mbour. Tey ci suba daañu amal ab toogaanub ñaxtu, beneen ab toogaanub ñaxtu ci ngoon lay doon. Mu ngi tukkee ci commerçant yi nekk ci marché Ngelaw fii ci Dakar. Ñu ne bu ñu julee juma ba noppi tey daañu amal ab toogaanub ñaxtu. Lu ñuy ñaawlu nag, ne ñu daal mairie bi moo confisqué si seeni cantine. Lu ëpp 2 at a ngi nii ñu toog di xaar. Mairie bi daf leen waxoon ne liggéey ba mu fa sumb daal 6 weer lay durer, waaye dañ gis ne 6 weer yi weesu na bu yàgg te ba tey taxul ñu jox leen seeni cantine. Ba tax ñu ne bu ñu julee juma tey ba noppi daañu amal ab toogaanub ñaxtu. Ñu dem ca Touba, kuréel gi ëmb ñi boulanger ya fa, ñoom nag mer nañu lool ci jamono ji. Ñu ne sax file ki fan bu ñu waxul ci seeni mbir, dañuy arrêté seeni production. La leen métti nag te ñu bëgg ñu defal leen ko mu di ñu yokk njëg mburu mi, ndax dañ gis ne li nga xamante ni ñoo di meunier yi, mooy ñiy liggéey farine mburu, ñu ngi leen di dund loolu dara jarut, ba tax ñu yëkkati seen kàddu. Papa Balla Gueye.
Ñuy daj jamono ji lu mburu dajul ci fuur. Ñi nga xam ne ñooy boulanger yi nag, jamono ji ñu ngi yooxu wàllu gannaaw xoqatal gi nga xam ne jàpp nañ ne nguurug Sénégal ak ñii di meññee yi moom lañ leen di dunduloo. Ñuy faral di jaay te duñ ci gis seen bopp gannaaw ab décret goo xamante ne jël nañ ko ngir di jaayee mburu mi 30 dërëm. Terewul ay yokk-yokk ñu ngi koy nemmeeku ci saaku farine bi le. Jamono ji nag li ñu gis mooy faw rek ñu daal di joyanti njëg yi ci marché bi le. Amdi Lo moom moo nekk président regroupement boulanger yu Touba yi le.
Parce que ñun dañu muñ ba sonn. Su fekkee loolu amul, dañuy obligé, mënuñu ko tuddee grève, waaye comme ku mën a dem da ngay taxaw. Dañuy obligé taxaw benn durée boo xam ne nii danañ taxaw xool ba xam nag naka lay mujj tëddee. Mais loolu moom, mburu mi nañu xam ne farine bi su yokkee 1 centime, mburu mi moom dafay yokk obligatoirement. Décret bi yokk farine bi moom moo war a yokk mburu mi. Mënuñu yokk farine te tudduñu mburu. Kon donc farine bi bu yokkoo, mburu mi dafa war a yokk obligatoirement. Loolu la ñuy réclamer ci kanamu askan wépp.
Jamono ji nga xamante ne yokk-yokk yi ñu ngi koy nemmeeku ci njëgu produit yi nga xam ne moom la ñuy faral di jëfandikoo lu ci ëpp, regroupement boulanger yi nag di woo kan wi ngir ñu comprendre doxalin bi ñu bëgg, ndax boobu moytuwul seen këru liggéeyukaay dana daal di tëj.
Depuis des années, depuis 3 ans ngi nii yoo xam ne na askanu Sénégal bépp xam ne boulanger yi dañuy liggéey à perte. Depuis 3 ans bor yi dañu yore ay bor ba mënatuñu ximi. Man yi ñuy seqal xam nañ loolu. Donc loolu mënul continuer, sinon dañuy tëj, perte emploi am, ainsi de suite yu demee noonu. Te loolu vraiment du avantage wu réew mi. Donc nañu xool bañ a am complexe. État na wax population bi dëgg.
Dakkal lépp lu jëm ci wàllum defar mburu ñu daal di koy fas yéene amal ci lu dul yàgg dara. Regroupement boulanger yi nekk ci diwaanu Touba nag ñu ngi dellu di woo askan wi ngir ñu daal di seede tey woo nguur gi tamit mu daal di wax ci mbir yi balaa làmbaay di gën a ñaaw. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Ci jamono jooju, Papa Balla Gueye, kuréel gi ëmb meunier yeeg industriel yu nekk fii ci Sénégal ne la taxoon daal ñuy artu nguur gi fan yee weesu ba léegi amaguñ ci dara. Dañoo bëgg ñu yokk njëgu saaku 50 kilos farine bi. Gouvernement bi nag yeeyu ci yàbbi ci conseil des ministres gi ñu doon amal àllarba gi weesu. Ñu koy ñaawlu ñoom waa AMIS ne taxu leen ñu dellu gannaaw fa ñu taxawoon démb daal fan la ñu ne ba tey di déglu nguur gi. Claude Demba Diop moo yore seen kàddu, ñu teewlu kook Nafissatou Sila.
Am nañ ci jàqarale bu bari. Gëmoon nañ ni ak fi ñu toll woon ci waxtaan bi, li nga xam ni moo tënkoon wax ji rek mooy yegge ko conseil des ministres pour que ndogal bi mën a génn pour ñu mën a tàmbali suñu liggéey comme ni ñu ko bëggee. Waaye bi ñu gisee communiqué conseil des ministres bi, dañu gis ni mbir mi kenn jotu ci waxtaan. Mu metti mu ñu loolu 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 loolu. Moo tax ñu obligé ñun continuer di xaar nguur gi ba waxtu boo xam ni jàpp nañ ni daal jot na ñu mën a continuer suñu liggéey.
Fileeg boobu li ngeen jàpp, da ngeen di wàññi production bi, wàññi distribution bi?
Non, ñun kay li ñuy wax mooy Yoon moo ñu mayul sax ñuy jaayee fi mu toll ni prix bi nga xam ni moom moo la homologation bi joxe, parce que bu fekkee ni prix bi ñëpp nangu nañ ni que 19 193 mooy njëgu saaku, suñ ko buggee jaayee 16 600, mooy ñu ngi jalgati yoon benn. Ñaareel ba mooy nërmeelu la ñuy mujjee, parce que di jaay di perte, amul kenn koo xam ni na ci sawar. Donc ñàkk pexe moo tax fi mu toll nii saaku farine génnul ci suñu usines yi, ndax prix bi nga xam ne moom lañ ñu dig moo méngoowul ak li mu ñuy dikkee. La ngay perte ci saak bi maanaam mënul wéy. Nangu woon nañ ko temps yële, waaye léegi pexe dafa amatul, mënatuñu jaay 16 600. Donc dañuy xaar état bi jox ñu ndigal ñu appliquer prix bi nga xam ni ñoom ñoo ñu wax ni prix boobu moo jaar. Ci loolu la ñuy taxaw ba saa yu ñu jotee bataaxal bu ñuy may ñu yóbbu saak bi 19 180.
Ñu wax ci leneen. Sénégal dana taxawal stratégie bu bees ngir gën a mën a xeex terrorisme, njaaxum yi ñuy nemmeeku di ko jaaree ci xarala yu bees yi wala sax bande yi lëmbee ci frontières yi. Loolu nag la ministre des Forces armées xamle démb ca Fatick ci bi muy jiite sortie wu 52eelu promotion bu école sous-officier bu gendarmerie. Aminata Goudiaby.
Lu jege 1000 élément daañu renforcer gendarmerie nationale. Li nar a gën a nekk seen liggéey moo di xeex lépp luy menace jëm ci wàllu sécurité, te biñ ci gën a nemmeeku nag moom moo di wàllu terrorisme. Nguur gi ay matuwaay yu am solo la ci jël. Am na sax ay plan yu bëri yoo xam ne lal nañ ko ngir xeex li nga xam ni moom moo di terrorisme. Maître Sidiki Kaba moom mooy ministre des Forces armées.
Les pays de la sous
Réew yi nekk Afrique sow jant daanaka ñoom ñëpp ñoo bokk jàngoro, maanaam li nga xam ne mooy ñàkkum kaaraange, rawatina ci frontières yi. Te loolee bokk na ci li ñu naan menace terroriste ak criminalité transfrontalière. Loolu tax na gouvernement bi def ci ay jéego yu am solo ba teg benn structure interministérielle boo xam ne dinañ ca waxtaan ca lu bëri ngir yokk li nga xam ne mooy kaaraange gi, boole kook benn dispositif de formation boo xam ne dina mucc ay.
Leneen loo xam ne gendarmerie nationale taxaw na ci xeex ko moom moo di accident de la circulation yi nga xam ni moom la ñuy faral di nemmeeku.
La volonté de réduire les accidents.
Wàññi li nga xam ne mooy accident yu métti yi am ci yoon wi. Loolee nag faw ñu dooleel ñi nga xam ne ñooy gendarmerie nationale, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon wi ci wàllum jumtuwaay. Te loolee gis ngeen ne waxtaane nañ ko ci ordre du jour bi. Général de division Moussa Fall nekk au commandement de la gendarmerie nationale, teg ci tamit nekk directeur de la justice militaire. Beneen jéego bu am solo mooy brigade routière yi nga xam ne teg nañ ko, muy dispositif boo xam ne dina mën a surveiller li nga xam ne mooy yoon yi, lu ci mel ne autoroute bi ak lii di groupement de sécurité bu train express régional bi. Loole yëpp dafa bokk ci li nga xam ne moom la ñu teg ngir xeex lii di ñàkkum kaaraange bi.
Le sentiment d'insécurité.
52e promotion bu école des sous-officiers de la gendarmerie nationale bi nekkee ci Fatick nag ñoom ñoo doon génn. Promotion bi nag ki ñu ko bàyyeele tuddee ko moom mooy gendarme Mamadou Diémé, nga xam ne atum 1997 la génn àdduna. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM Sport. Cheikh Tidiane, noo def?
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Lamb lañ koy jeexale, tournoi CEDEAO.
Waaw, niki tournoi googu la ñu koy amal fii nii ci Ndakaaru, arène nationale. Sénégal nag moom dal dina qualifié final, diggam ak Niger lay daal di daan, lay daal di doon. Kon boog Sénégal moom démb daal di daan Gambie, Côte d'Ivoire ak Burkina Faso ci wàllu demi-finale. Niger moom dafa daal di daan ñi nga xam ne di waa Sierra Leone, Ghana ak Nigéria ci wàllu demi-finale. Ñoom sax dañoo daal di lippal ñi mbir yi, ndax Nigéria jekkoon na loolu ngir daal di am ndam seen digg ak ñoom, waaye ci mujjantal la ko Nigériens yi daal di daan 3 victoire ci 2. Lu ci mënti am rek, final googule tournoi de lutte bu CEDEAO nekk al daal di amal ëllëg di samedi ci arène nationale. Tey jii tamit dina am yeneen i jongante ñeel li di qualification ci wàllu individuel. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee wàllu beach soccer ak tournoi intercontinental bu Dubaï. Sénégal nag moom daal dina qualifié ci wàllu demi-finale. Tey jii sax lay daal di doon ci bu 16h jotee ci heure Ndakaaru, digg mag ñi di waa Iran. Ko ci am ndam nag di nga daal di qualifié final. Sénégal moom démb ci jongante gi nga xam te mu ko doon amal ci phase de groupe am, diggam ak ñi di waa Émirats arabes unis, Émirats arabes moo ko daal di daan gannaaw tiro bi 5-4. Waaye teewul ba tey ki nga xamante daal moo di Ngalla Sylla am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, rafetlu taxawaayu ndaw mi, jàpp ne nag défaite boobu nga xamante ne daal dina dox démb seen digg ak ñu doon jonganteel dana daal di kon gën a ubbi seen i gët ci yoon gi nga xamante moom la ñu daal di ne. Ñu déglu ko moom Ngalla Sylla.
Défaite moom du neex, mais si loolu dañuy sant parce que déjà nu poule 4 la woon, ñu terminé par premier. Donc mënuñu def rek lu dul encourager xale yi, parce que même bu fekkee ne sax tey am nañ défaite boo xamante ne sax ñun ñoo jiitu woon par 2 bal si dara. Après noonu ñun dañ doon jéem a jouer façon boo xamante ne tàmmuñu ko jouer, muy jéem a casser jeu bi, di jouer ak benn faux rythme. Te loolu noonu foog nga am joueur techniquement yu pare pour loolu. Te Sénégal ñëpp xam na ne jeu bi c'est un jeu direct boo xamante ne dañ koy jouer, bal bi di ñu koy def muy gaaw, ñuy dem ak ñëw. Te loolu noonu ñun nag après tey bi ñu ko bëggee jouer, coûté nañu nag cher, parce que bon, ñoo jëloon risque boobu pour def ko. Mais après si noonu sax bi ñu rombee say bii ba dab ñu ba def 3-2, après ñun sax si lañ forcé marqué benn, yóbbu ko tiro bi, mais malheureusement ñu gagné ñu si tiro bi boo xamante ne Pape Mamour Diagne moom moo raté penalty bi. Après bon, dañ koy nangu, après defaruwaat rek, parce que déjà li ñu bëggoon mooy jël personne poule, Yàlla def na ko. Léegi nag dañuy am Iran boo xamante ne moom ñëpp xam nañ ne moom équipe bi mag la bokk, parce que Iran moo jëloon troisième sur le plan mondial, ñu war a jouer wax moom. Même bu fekkee ne sax ren Coupe du monde bi ñëwul woon, nit ñëpp xamoon na raison yi tax ñëwul woon. Donc si loolu nag dañuy xam ne Iran bi mujjee fa balax moom gagné nañu match boo xamante ne ba tey ñun sunu équipe bi ñu ngi koy fàttal ko, muy match bu serré boo xamante ne bi mu desee 18 secondes la ñu gagné woon, muy match boo xamante match de référence la woon ak ñun. Am nañ demi-finale boo xamante ne métti na trop, mais nag bon, yaakaar am na, parce que gëm naa ne sama jàmbaar yi buñ récupéré bu baax, Yàlla defal leen jàmm, mën nañ dugg si match bi si jàmm, génn si ak jàmm.
Waaw, moo di demi-finale gu nar a dox tey ji diggante Sénégal ak Russie ak Sénégal ak ñi nga xam ne ñoo di waa Iran. Jàppale nag geneen demi-finale bi danañ ko daal di amal ni ki tey ji diggante Russie di équipe championne du monde en titre ak ñii di waa Portugal. Wàllu football, Aliou Cissé tey jii suba gi ci bu 10 heures jotee dina daal di siwal liste joueurs yi nga xam te ne ñoom la tabb ngir ñu teewal Sénégal si ñaari jongante yu nekk suñu kanam ñeel lii di qualification Coupe du monde Qatar 2022. Match bu ci njëkk nag suñu digg ak Togo 11 fan ci weeru novembre ca Lomé, ba ca des nag niki stade Lat Dior bu Thiès le 14 novembre incha Allah, diggante Sénégal ak ñii di waa Congo. Moom nag fàttali Sénégal dal dina qualifié ba pare ci li nga xam te ne daal moo di match barrage Coupe du monde. Waaye gile liste ñu ci daal di seen toujours ku mel ni Pape Gueye bu Olympique bu Marseille, ndax niki démb sax am na yenn si ay sites spécialisés ñoo xam ne siiwal nañu ni que Pape Gueye dina daal di bokk ci liste bi nga xam te ne Aliou Cissé dina ko siiwal niki tey jii ci bu 10 heures jotee. Ñu daal di ko jeexale ko wàllu Ligue Europa. Niki démb lañ doon amal seen quatrième journée. Olympique Lyonnais moom ci groupe A bi daal dina qualifié ci wàllu huitième de finale gannaaw ba mu amee ndam lu yaa démb ci diggante mag doomu République tchèque yi di waa Spartak Prague 3 bal ci dara. Kii di Islam Slimani di doomu Algérie moom jot naa dugal ñaari but, ba ci des nag doomu Cameroun gi di Karl Toko Ekambi moom moo ko jot dugal. Brøndby di équipe bu Danemark daal di match nul ak ñi di waa Glasgow Rangers di équipe bu Écosse, un but partout. Groupe B bi, AS Monaco daal di match nul ca dëkkam diggam ak ñi di waa PSV Eindhoven. Krépin Diatta moom nag jot naa dugg 76e minute de jeu. Real Sociedad moom dafa daal di match nul ak Sturm Graz, un but partout. Ci groupe C bi, Legia Varsovie ak Napoli, Napoli ko daan 4 bal ci 1. Kalidou Koulibaly moom jot naa joué ba match bi jeex, moom moo takkoon sax lii di nombre lii di capitaine. Leicester moom ak Spartak Prague, Spartak Moscou plutôt, dañoo daal di match nul, un but partout. Ci wàllu groupe D bi, Olympiakos moom ñàkk ci diggam ak doomu Allemagne yi di Eintracht Francfort 2 bal ci 1. Ousseynou Ba di doomu Sénégal nekk ci Olympiakos jot naa football ba match bi jeex. Royal Antwerp moom dafa daal di ñàkk ci digganteem ak doomu Turquie di waa Fenerbahçe 3 bal ci dara. Ci groupe E bi, Galatasaray bi di beneen équipe bu Turquie daal di match nul un but partout diggam ak ñi di waa Lokomotiv Moscou. Mbaye Diagne moom jot naa football ci googule jongante ànd ak équipe am bi di Galatasaray. Olympique bu Marseille moom démb daal dina tegle ñeenteelu match nulam ci ñeenti match mu jot a amal ci wàllu Ligue Europa diggam ak Lazio bu Rome, deux buts partout ca Vélodrome. Loolu nag la mu leen jural moo di ba tey ñu ngi ci course gi, waaye ñu ngi féete si ñetteelu place bi laata nag ñi jeexal ñaari bëccëg nga xam ne moo ci daal di des. Bu ci desee nag ci ñetteelu place bi dina daal di jouer li nga xam te ni moo di match barrage ngir mën a intégrer huitième de finale Ligue Europa.
Yow dafa mel ni bi may tàmbali, dafa mel ni dama la ne moom la ñuy jeexal.
Moom la ñuy jeexal.
Ma bëggoon wax Dama ko dëppar ñi.
li ñi mbir yi. Waa kay.
Ah, séeréer buy làkk wolof di xanaa bu juumee nag ñu mën ko baal.
Jàmbaar nga de, yaa ngi doxal def mu toll nii.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Jaajëf.
RFM, rajo askan wi.
Ñu dalal Fama Dione ci xibaaru aada yi.
Dal leen ak jàmm. Cérémonie présentation téere bi ñu tuddee Nature Med amal nañu ko fii ci chambre de commerce bu Ndakaaru. Moom nag di waxtaane njariñu garab, rawatina nag bu ñu koy saxal, di ab espèce boo xamante ni dañ ko war a protéger, bu ñu sukkandikoo ci ki ko bind di Serigne Gora Seye. Ñu teewlu Moustapha Diakité.
Téere bi di Nature Med présenté nañ ko chambre de commerce mu Ndakaaru. Mu doon téere buy wax ci njëriñu alam gi, rawatina ci garab yi, bu ñu sukkandikoo ci Serigne Gora Seye mii ko bind.
Gannaaw bi ñu nemmeekoo ay jafe-jafe ci jot ak anam bi nu leen di jëfandikoo ci garabu tubaab yi, ci la ñu génnee téere bi. Muy nag téere bu am taxawaay bu am solo ci fajum cosaan.
Nature Med def ay njàngat ci 16 xeetu garab ci wàllum wérgu yaram. Serigne Gora Seye jàpp ni téere la bu mën a amal njëriñ mboolem mbindeef.
Pour aspirer à une Ngir dund dund gu mucc ayib ci wér-gi-yaram bu dëgër, livre bi indi na ay pexe yu am solo ci bépp mbindeef nag ngir jàngal leen dund gu sell.
Accessible à tous.
Ngir gën a dooleel njëriñu garab, Serigne Gora Seye artu ngir njiit yi jël ay matukaay ngir dooleel fajub cosaan ci Sénégal.
Njiit yi war noo jël ay matuwaay yu jaar yoon ngir gën a aar nag li nga xam si moo di alam gi, ndax nag mu mën a jariñ ñépp.
Nature Med tome 1 wu livre bu 145 pages, tome 2 bi di wax ci plante herbacée yi dana génn ci lu yàggul, bu ñu sukkandikoo ci Serigne Gora Seye.
Jërëjëf Moustapha. Iris Munoz di waykat doomu France ànd ak Orchestre national bu Sénégal bëgg a def Jacques Brel. Tey lañ koy amal bu 18h30 jotee ci centre culturel Blaise Senghor. Moom nag interpellation musicale bi mu tuddee ko Si Brel était une femme. Ndate Diop.
Ne pas connaître Jacques Brel, c'est très bizarre.
Iris Munoz lay wuyoo, di doomu France waaye di dund ca Pologne. Mbëggeel gi mu am ci auteur, compositeur, interprète bu doomu Belgique bi di Jacques Brel, ñépp a ko xam. Muy àddu di indi leeral ci concept bi mu yëkkati, duppee ko Si Brel était une femme, maanaam su Brel nekkoon jigéen.
Interpréter les grands noms de la chanson française.
Dama doon woy ay woyu français yu mag, waaye nit ñi dañ ma doon wax woy yi du pour jigéen. Jacques Brel nekkul pour jigéen, waaye pour góor la. Loolu metti woon ma lool, waaye ma të rekk ba tuddee sama woy wi Jacques Brel bu nekkoon jigéen nag.
Ma revanche, d'où le titre Et si Brel était une femme.
Way Jacques Brel lay way, daal di ciy dugal touche sénégalaise bu leer nañ, di mbalax bu wóor, sabar, tama ak kora di ko firndeel. Iris mi ngi ci ànd ak waa Orchestre national du Sénégal. Mu di collaboration boo xam ne nii du yam rekk ci concertuk tey ji ci àjjuma ji. Alassane Cissé, chef d'orchestre bu Orchestre national.
Jacques Brel bi ñuy doon lu ndaw dafa mos a nekk loo xam ne dañ ko mos a bëgg. Donc ñun bu ñu ñëwee fii, ñu ne ñu am na ku jigéen ku ko war a way, ñun dañu xawoon a bett tuuti quoi. Mais bu mu ñëwee moom, vraiment mbégte lañ si jëlee. Et puis gën a am mbégte nag su moom bu mu ñëwee ñu gis ne vraiment way si boppam da ko mën.
Lëkkaloo gi mi ngi jaaree ci waa délégation générale Wallonie Bruxelles jëm ci seen wàllu programme interculturel Si Brel était une femme. Interprétation musicale bi bu 6 waxtu ci ngoon tegalee 30 simili lañ koy amal ci centre culturel Blaise Senghor bu Ndakaaru.
Tey ci aljuma ji le single bi di Fas wu ñuul bu orchestre jigéen ñi war a génn, doon nag ab jéego bu njëkk balaa ñuy génn seen album nga xamante ni daañu ko génne bu yàggul dara. Li moo nekkoon seen xibaar yu njagleel wàllu aada ak cosaan fii ci rajo Futurs Médias. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bangi bangi politique yeeg jalti jalti yu politique kat yi, amul benn yéenekaay bu ko xëy wuute. Ubbi L'Observateur, ñool ñool gi ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar lay waxtaane ba wax ñu ne bu dee am na ñu topp joxoñu Macky Sall bi, ñu ci mel ne Moïse Sarr wala Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, gis nañu it ñeneen ñu bokk ci mouvance présidentielle bi ñoo xam ne li ñu wax mooy ginnaaw kenn investiru leen, ñoom danañu investir seen bopp. Ñu ràññee ci njiital domaine di Mame Boye Diao ca Kolda, ràññee ca Mary Teuw Niane ca Ndar, Alpha Bayle Gueye njiital Ofor, Mame Mbaye Niang ak Mamadou Ndione njiital COSEC. Kenn ci di Mame Boye Diao, ci waxtaanu mu def ak wàllu Observateur, ma nga cay wax ne candidat la ca mairie bu Kolda, da koy dëggal te lu mu ci góobe gar ko. Mary Teuw Niane mi fel yoonu boppam ca mairie bu Ndar nañu ci L'Observateur: ñun dara ñoruñu, dara yitteeluñu lu dul askan wi. Alpha Bayle Gueye ne ginnaaw gaa ñi def nañu li ñuy def bu nuppi, man déposé naa sama liste. Sud Quotidien xamal ñu ne Benno mi ngi ci dansé, ndax njiital coalition bi di Macky Sall teg na ay listam bu nuppi, waaye terewul liste parallèle yaa ngi mel ni tulleeg màlle ci biir Benno Bokk Yaakaar. Journal La Tribune moom it noone la ñu ko bindalee ci xëtamu njëkk, mu di Benno mi ngi jëm ci tuskare, sagara ngi xeeñ ci biir.
Coalition bi ci diiwaan yi di Ndakaaru, Ziguinchor, Kaolack, Ndar, Kees ba Jolof, ne bari na ñoo xam ne nee nañu li leen Macky Sall tegal buñ ci naree ànd ñu woote sanction moo leen koy gënal. Les Échos nañu xëy na waa Benno Bokk Yaakaar la ñu gis, waaye waa Yewwi Askan Wi it kenn ëpp leen coow. Journal bi dem ci ba bind ci xëtam mu njëkk ne Yewwi Askan Wi tas na ci Ndakaaru, ne waa Taxaw ak waa Pastef ñoo ngi defante loolook loolu ca Grand Yoff ak ca Point E. Am na réunion buñ fa doon def, ca réunion ba waa kër Khalifa Sall yeeg waa kër Ousmane Sonko yi ci daggalante la ñu mujj. Ki xamagul fu muy mujj mi ngi ci xët mu njëkku la Sénégal, mu di Barthélémy Dias, moom mi waa Yewwi Askan Wi tànn def ko seenub candidat ca mairie bu Ndakaaru. La Sénégal nee nañu justice di yoon woolu na ko, nee na ko 10 fan ci weeru novembre na wuy ji cour d'appelum Ndakaaru. Bakkanub Njaga Juuf ba la ñu lijjanti ak moom aw ñooñam nag. Moom Barthélémy Dias, li ñu jàpp moo di ku sa wujju di sëlam doo set. Ay mathématiques yu gaa yi teg ak di ko def ngir bañ mu bokk ci élection locale yi. Vox Populi nañu maire bu Mermoz Sacré-Cœur di Barthélémy Dias, gannaaw ba mu sampee am dëndëm ca mairie bu Ndakaaru, coowal fitalante ga woon ca Mermoz dellu siwaat na ci kanamam. Yéenekaay bi nañu bu dee lu tombe lay tee na am xel. Journal la mandat di laaj ndax dafay lu tombe am, ndax dafay lu gaa yi naaloon, nakkoon ko, sàkkoon ko, dencaloon ko, ndax daanaka fa mu déposé ab listam ak fa ñu nekkoo le 10 novembre na nga dem wuy ji yoon benn la. Du menn mbir moomee rek la Dias mu ndaw war a lijjanti. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien, photo ba fa nekk ñoo ngi ciy gis Barthélémy Dias mu dët mu. Yéenekaay bi mel ne ku naan ñu moo yey jaaxle, ndax mi ngi ci diggante ñaari recours. Ñiy jàppal tànk waa Pastef ca Mermoz ñoo ngi koy tuumal moom Barthélémy Dias ne dafa defub liste parallèle. Ñu ne déet ne waaye waxi ndem si Yàlla Njaga Juuf wun ñi waat ci ay loxom ba ñu war ko ci àtte en appel 10 fan ci weeru novembre. Enquête dina kay nañu ginnaaw bi ñu amalee dépôt yi ñeel listub ñu ñu investir ci local yi déwén yi, léegi nag ci lijjante ay problème la ñu toll. Sadikh Top bu Pastef di wax ci xët mu njëkku yéenekaay bi ne bi ñu paree ci investiture yi jot nañu lu jege 100 recours. Recours yaak ñoom seen mu di contentieux ya, Soleil national mi ngi ñuy leeralal yoon yu ñu war a jaar ngir régler ko. Ci moom la ñu xamee ne électeur bu mu neex mën ngaa saisir cour d'appel bu dee dangaa gisub candidat bu samp am dëndam te waru ko. Ñu wàcc politique bi war ci Libération. Ñàkkum ndox mi woon ci réew mi fan yi, fu ci mel ne ci Ndakaaru, ca Kees ak ca Kébémer, yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar li ko waraloon. Isinub ndox bii di KMS 3 nekk ci kër Momar Sarr moo taxawoon. Ñu taxawaat ci xët mu njëkk L'Observateur. Journal bi nee nañu benn élève terminal la ñu doon àtte démb ca tribunal flagrant délit bu Ndakaaru. Li mu def ba teere ji ci yoon moo di dafa créer benn plateforme boo xam ne jigéen ñiy jaay seen bopp la ca daan dugal, daan leen jàppale ngir seenub liggéey mën a dox. Réew mi quotidien nañu moo taxit moom waa ji tëj nañu ko weeru kaso. Ñi mu ci àndaloon ñu ràññee ci ñaari jigéen yu sëy ba tas nekk ca plateforme ba di jaay seen bopp, ñoom it ku ci nekk tëj nañu la 15 fani kaso.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias.